Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di leen gën a soññ rek ci liggéeyu daara ji. Ni ngeen ko tàmbalee woon rek, ñuy ñaan suñu boroom tabaraka wa taala mu dimbali ñu ñun ñépp ba ñu àggalee ko suñu sago, ba daloo ko, suñu boroom di ñu bindal tuyaaba joo xam ni ji du dakk ila yawmil baasi. Di leen soññ ngeen gën di aimer vidéo yi, di ko partager. Ñu ñëw ci suñu waxtaan wi nga xam ni ni muy tudd tey mooy éveil des consciences. Éveil des consciences mooy lan? Mooy yee nit ñi ci li nga xam ni dañ ko war a xam ci seenug dund, ndax dund googu mën a mel ni mu ware. Dañu nekk ci jamono joo xam ne ji ñaar dal na nit ñi. Ñenn ñi mën na am ci fa ñu juddoo, fa ñu yaroo, fa ñu màggee, dimbalee su leen ba tàbbi nañ ci lëndëm lu goo xam ne gi ña nga ca. Kon ñooñu soxla nañu ku leen dimbali ba ñu génn ci lëndëm ga. Am ñoo xam ne ñi tàbbiwuñu ci dëgg-dëggi lëndëm, waaye lañu war a xam ci ay tegtal ba duñu dugg ci lëndëm, xamuñu ko. Te réere laa kon yaa ngi fi di leen tuur lëndëm ba ñu mën a tàbbi ci biir lëndëm goo xam ne gii moom itam génn ca du yomb. Kon ñaar yooyu fi ne. Su ko defee, pexe yooyu nga xam ni moom lañuy bokk di tëral ngir ñaari xeeti lëndëm yooyu jóge fi, loolu mooy éveil de conscience. Citoyens yi nag, jullit yi nag, nit ñi ngay wax de façon générale, waaye mu am ay domaines yoo xam ni par benn benn moom la ñuy faram-fàcce. Ñu tàmbalee ci citoyen bi nga xam ne dafa war a xam ay wareefam, xam ay xàqam, xam waru garam, xam wareefam. Defe naa noonu la ko wolof di waxee. Lii da ko war, waaye la ca des da ko yelloo. Citoyen faw mu xam palaasam ci biir réew mi mu nekk, xam lan la réew mi di xaar ci moom. La muy taxawee néew na bari na nag, bu mu ko xeeb, kenn tuutiwul, ak lu mu mën a def ak lu mu mën a féete. Am na ci réew yi nasaraan yoo xam ne yi boo fa demee, ñooñu nga xam ni ñoom ñoo la ñuy tuddee ay éboueur, mooy manqkatu douche, noonu la tudd. Ñoom nag ay oto la ñuy yor yu koy def, di fexe ba ndox mi nga xam ni mooy ndox mu yàqu meeg yeneen yi nga xam ne ñooy génne ci kër yi bañ a ball delluwaat ci kër yi, waaye bañ a ball ci mbedd mi. Ñenn ñi féetewoo di nettoyer mbedd mi, ñenn féetewoo tamit di dindi tilim yi ak salte salte yeeg mbalit yi. Ñooñu am na ci réew yoo xam ne dañ leen a fonk lool, ndax xam seen taxawaay ca réew ma. Donte ci réewi Afrique yi ku ci mel noonu wala ku ciy liggéey loolu, duñu la fullaal, duñu la faydaal. Xoolal ñooñu ni ñu amee société ci njëriñ ci société yooyu. Kon citoyen loolu la war a xalaat ci boppam, mooy lii may def, bu ko nit ñi tuutalee, man tuutaluma ko. Moom citoyen bi di xalaat nag lan laa war a defal sama réew, bala moo xalaat lan la ma sama réew di defal. Mu def kemtalaay kàttanam Ngir réew mi moom di soqaliku. Jàpp ne ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ak moom réew mi dañu koy dimbali rek, waaye lépp moom la war. Citoyen bi loolu la war a yëg ci yaramam. Fa mu nekk toog fa, muy këram, muy mbedd mi, muy bitim réew, muy fu mu mën a doon, dafa war a yëg ne man kat sama loxo bii warta génn ci réew mi. La fay baax dama war a bokk ci ñi koy def, la fay yàqu dama war a bokk ci ñiy tere mu yàqu. Su ko defee ba loolu weesu nag, dina sañ a laaj ay xàqam. Te xàq yooyu bu koy laaj, képp ku ko bëgg a xañ war naa def yaar ak moom. Booy laaj say xàq, képp ku taxaw ci bëgg laa xañ say xàq, dangay jàkkaarloog moom ba noppi, ba mu xam ni xàq yii mu jalgati boroom a ngi nii taxaw. Su fekkee ne deltuwul ginnaaw, jàkkaarloo jàmmaarloo ciy mujj. Nit moom revendiquer sa xàq moom de façon pacifique, ci jàmm moo ci jiitu. Kon dañuy wax ne misaal, ki la poñe dangay naxanteeg moom ba poñe bi deñ. Loolu la ñuy wax jàkkaarloo. Waaye bu téyee ci sa boli gii nag moom, xamal ne moom dootul ay négociation. Boli ku ci jàpp nit naraloo ko jàmm, su boobaa jàmmaarloo moo koy régler. Lu waay lu mu jaral waay pour mu xañ la sa xàq, jël ko ak xàq ja nu mu mën a bindoo, muy mu rëy mu ndaw, muy gu guddi muy gu bëccëg, lam ko jaral pour jalgati sa xàq na la jaral lu ni toll wala lu ko ëpp pour sàmm sa xàq yow. Kon loolu mooy li jiitu ci éveil de conscience su citoyen. Jullit bi war naa xam diineem, waaye war naa xam liy nurookub diineem te du moom. Kon éveil de conscience su jullit foofu ngay jaar. Fexe ba nag soo bëggee jullit bi moom conscience am éveillé wu, da nga yittewoo jàngal ko. Njàkk a jàng mooy gaaf gi yëkk jëkk ci doomu aadama. Ndax ñi bari ngay dégg ñuy wax ay njaaxum ak di dugg ci tomb yoo xam ne xamuñu ko, di ca wax loo xam ne li jaaduwul, ñu ci bari ñàkk a jàng moo leen ko yóbbu. Soo jàngee ba noppi nag, nga jëfandikoo la nga jàng, waaye ci xel mu rafet. Ndax dégg naa boroom kat ba waxkat ba nee na il faut faire la différence entre le savoir et la clairvoyance. Xam-xam ak xel mu rafet, waaye xam-xam ak yar. Ndax nit ki nag lu sa xam-xam rëy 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 te àndoo ko yar, yow musiba ngay doon cim réew. Science sans conscience n'est que ruine de l'âme. Loolu la boroom xam-xam ba dëgg-dëgg wax. Kon nit ki war na am xel mu rafet, clairvoyance, sagacité bu koy may xam-xam bii mu am, xam nu mu koy jëfandikoo. Muy xel mu rafet moomu mënta ñàkk ci nit, waaye faw mu am yar bu mat sëkk pour xam-xam boobu itam amal ko njëriñ, amal askan wi njëriñ. Ñàkkoon xam-xam bi te amu bi yar, am xel mu rafet mooy gën. Yàlla na nu Yàlla fayal Oustaz Seck Mboro, defe naa lañ ko daan waxee, wala am na neneen nuñ koy waxee, ku ko xam nag ma ko fàttali, dimbali ma ko ci commentaire yi. Macha Allah, macha Allah, xelam ma jéggi na dayoo ci rafet, ci yiw, waaye ci nim koy ràbbe. Loolu bariwul ku ma ci xam, doonte Kocc Barma mii ñuy wax sax, yaakaar naa ne Maxtar Seck Mboro, jërëjëf. Moom tabarakallaahu, xam-xam ba nuruwul lu bari lool, xaw ma it fu mu tolloon, waaye xel ma moom fa tabarakallaahu ahsanul xaaliqiin jéggi woon na dayoo ci rafet. Boo amee xam-xam, amub yar, di déglu boroom xam-xam yi, di sottandikoonteeg ñoom xalaat, rëy bañ laa dugg, ndax moom dafay faagaagal la nga xamoon. Te moytu nag folklore beeg mbuux mi nag. Loolu nag soo ko amul, muy xam-xam bi, xel mu rafet mi, ak yar bi, ak yeewu gi, Ci réew mi dangay doon alalu ku yewwu ak ku jàng tuuti ak ku amulub yar, mu nos ci sa bakkan bi buum di la ñot di jëme fu ko neex te du baax mukk ci yow. Boroom xam-xam, boroomub yar, boroomub defar dafay jël conscience ci ne àddina si moom du kër, doo xam fan la, kañ la, nan la. Foo tool toog rek daanaka dangay bàyyi xel ci dee mi nga xam ne moom du tàggoo. Loolu mooy njëriñu xam-xam. Loolu ma wax nag ci jullit, joxe ci misaal, yaakaar naa ne moo valable itam nag ci keneen ku dul jullit yeewoo ci réew mi wala ngay yeewoo ci meneen réew. Ba tey éveil de conscience dana ñëw ci gor si xam dëgg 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 li jekk ak li jekkul. Loolu ci éveil de conscience. Ndax l'islam bi mu ñëwee fii daf fee fekk ay jikko, indaale ay jikko. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, dañ maa yónni ngir ma mottali jikko yu rafet ya. Waaye bi mu dikkee fii nag daf fee fekk ay jikko yu rafet, yu rafet nag. Fi la fekk ngor, fi la fekk jom, fi la fekk sutura, fi la fekk kersa, fi la fekk worma, fi la fekk kóllëre, fi la fekk maandu, fi la fekk laabiir, fi la fekk yéwén ak yu mel ne moom. Moom lislaam fi la fekk loolu lépp. Suñu maam ya yooyu yépp ci ay jikko dañu ko amoon te lislaam dikkul. Suñu demee nag ba jikko yooyu nag bëgg a sànku benn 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 benn, dafay soxlawoo ak fàttaliku ak fàttali, boole kook taxaw temm it nag ci nit ñi bañ a jalgati jikko yi. Loolu mooy éveil de conscience ci wàllu jikko yooyu. Lan nag la ñuy jublu ci éveil de conscience? Mooy ñu am nag société, réew, dëkk, kër goo xam ni gii dëkkin wa day rafet, lépp dafay jaar yoon, dundu ga am, juboo am, méngoo gi am. Loolu bu éveil de conscience dul am, yooyu yépp dañuy xëy suba naax saay. Te ndaxam nag lu mën a nekk la, lu mën a nekk la. Ndax réew yële nga xam ne tey jii boo fa demee ci wàllu dundin, ci wet gune ñooñu raw, ci wet gune ñooñu raw, muy Asie di Europe, di boo demee Chine ak Japon, Corée, nii ñu mel meluñu ko woon 30 at ci ginnaaw. 30 dong laa leen wax, 30 at ci ginnaaw meluñu woon noonu. Amérique gii fii mu toll tey jii tollu fa woon. Am na jamono, laaj leen ko seen papa yi ak seen maam yi, buñ doon wax jamonoy Far West, nga xam ne ñaar ñu merante dañuy wàcc fii ci mbedd mi yor seen pital, kii reculer, ñuy wanante ginnaaw, wanante ginnaaw ba def 100 mètres dandante wala 50 mètres dandante. Am koo xam ne kii mooy yor benn mouchoir, bu ko waddalee rek ñu tiireendoo, ku jëkk ku ci kenn ku ca jam sa moroom kooka dee, ñu daal di jagat jagatee. Amoon na kuñ daan wax croque-mort, koo xam ne kii moom liggéeyam mooy ku dee mu yenu yóbbu. Réew yooyu ak France gii amoon na fa jamono yoo xam ne jalgati xàqu nit du woon dara, du woon dara. Ak nit ñi jàpp leen di leen bundu xataal, di leen teg lu jaaduwul ngir diine, ngir politique, ngir leneen. Réew yépp jaaroon nañu foofu. Kon conscience yi éveillé wu dañuy tàmbalee ci lii fi nekk te jaaduwul nga dindi ko. Li nga xam ne lii ñi ngi bëgg a faagaagal te baax fi lool, ñu fexe ba loolu sax fi. Loolu fa la réew yi ñu raw tey ji, foofu lañu tolloon, tey ji romb nañu. Waaye loolu askan wu mànkoo moo ko mën. Te dem ñor leen nag, bëgg a dem ñor leen lool. Su ko defee su boobaa mànkoo googu dañuy tàllal loxo képp ku bëgg a dem nga jóg ànd ak ñoom. Ku nangu la dem ñu teg la daan yoo xam ni da nga xam ni dem gi dong mooy mën a nekk, leneen lu dul dem du mën a nekk. Su ko defee loolu mooy éveil des consciences. Mbokk yi, loolu ñun ñi ñëpp war naa doon suñu yitte. Ku ci ne tàmbalee ci sa biir kër, say soxnaak, say doom ak say jarbaat ak say surgaak, képp ku aju ci yow ngay fexe ba mu xam réew mi lan moo ci war a doon taxawaayam. Dëkk ba nga dëkkit Koo fa xam nga jouer rôle boobu ci moom. Kenn ku ci ne bul ko xeeb. Du caageenu da ngay toog ci télé yeeg rajo yeeg réseaux sociaux yi di ko def, déedéet. Loolu ku nekk mën nga koo defee bayee ci sa wewu tànk. Bu ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.